Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum àddina. Niñ ko daan defee rek saa su ne, ah, ngeen ñu toog seen i kër, di toog seen i ruq, ñu leen fay fekk. Ñun waa Chico TV nag, fu waay nekk fu nekk, dañuy xuus rek jàll di xool liy neex ñi leen koy tegal. Ba tax na nag dañoo dugg nag si li nga xam ne mooy bisu jigéen ñi, muy 8 mars. Suba jàmm la, waaye dañuy doxantu rek daagu ba marché Zinc, fekk fi suñuy yaay, nuyu leen, ñi wax ñu nag nuñ gisee bis bi, ndax bisu jigéen ñi la ñu wax. Yaay booy, bëgg naa la.
Maa ngi lay fay.
Maa ngi lay ziar.
Waaw, maa ngi delloo ziar.
Waaye yaay, noo jonga maa ni?
Ah, gis nga ko rek.
Wala danga naan yéen a xewle?
Photo.
Ah, da ngay wax ni yéen a xewle bisu jigéen ñu 8 mars suba, nan nga ko gisee ak loo ñu siy wax?
Ah, ñi ngi ñaan Yàlla fekkee ko ak gudd fan ak wér, xéewal ak jàmm, ñu koy fekkee at yu baree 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 bare. Yàlla defal ñu jàmm, xéewal, gudd fan. Yàlla dàq corona, indi xéewali, defal ñu jàmm ci sunu réew.
Yaay, an mu jot ñu feetee bisu jigéen ñi, lan ngay wax sa moroomu jeeg yi nga xam ne ñu ngi koy waajal ak nan lañ koy waajee?
Ah, gis nga ko, ñu nit ñu ngi koy waajal. Dañuy dagg sunu hôtesse fii ci marché 5, centre commercial bi, jàkkaarloog Modou Fall, tali bu mag. Dañ koy feete de, ñun dañuy teel a xëy, guddee wàcc.
Kon mu waajee 8 mars bi?
Xanaa ñu ngi koy waaj rek, xanaa préparé ko bu baax a baax, def suñu hôtesse yu baax. Bu ñu xëyee nekk ci fajar ba ngoon di ko féete. Xam ne jigéen ñaa ngi si marché bi, fajar nañu jóg, guddi nañu ñëw. Macha Allah, daan seen doole, am jom. Ñun meer, ñun maam yeeg yaay yi ngi si marché bi di takku di liggéey rek pour njaboot. Kon nag ñu sant Yàlla bu baax, Yàlla bàyyi ñu fi gudd fan ak wér, ñu fekkee yëpp si barke Seydina Muhammad, ndax suñu njaboot nañuy dawal.
Ba tax na yaay, tey 8 mars bii nii, at mu jot ñi ñaan ngeen koy fekkee, ban yëg-yëg ngeen si am?
Xanaa sant Yàlla rek, gis si xéwal gu baree baree bari, am si xéwal ak betteel, yëg si suñu liggéey, gis li ñuy liggéey, li ñu koy gis, li ñuy liggéey di si daan suñu doole, gis nañ ko suñu bopp. Wax dëgg Yàlla, macha Allah, ay jigéen loolu am jom, takk di liggéey rek.
Tey nag ñu ne 8 mars bi, bisu jigéen ñi suba, lan nga si xalaat ak loo ñuy wax?
Waaw, 8 mars bi moom jigéen ñëpp ko moom, képp kuy jigéen rek, ndax ñaar loxo mooy takk tubéy, waaye ñaar loxo mooy takk sër, te jigéen ñi ñoo ngi fépp, dañuy daan doole. Moo tax marché Zinc daal dañ koy waaj di ko pare, macha Allah, waaw.
Yéen 8 mars bu jotee, yéen jigéen ñi, ak sagal gi ñu leen si sagal, sigil gi ñu leen si sigil, lan ngeen ñu yëg?
Waa, ñun moom ñoo njëkk a sagal suñu bopp, ndax dañuy daan doole, xëy teel a xëy, guddee wàcc. Loolu moo tax bu 8 mars jotee dañuy ànd ñun ñëpp booloo doon benn. Gisoo nii suñuy hôtesse dañuy def rek pour préparer suba.
Ousseynou, seeni hôtesse. Kon xam ngeen ne jigéen ñi pare nañ lii def rose yu baax. Ah, xale yu jigéen ñi, foo leen fekk rek liggéey rek lañu xam, daan doole rek. Fu ñu ne jigéen fu nekk, gestu ne góor, jigéen ñaa nga fa te ñoo ëpp. Ba tax na niñ def nii, jigéen rek ay waaja, benn góor yóbbul leen dara, liggéey rek lañ xam, daan doole. Ba tax na waa Chico nii rek la ñuy nekkee gaay yi, fu gaay yi nekk fu nekk bëgg lu baax, Chico dina doxantu ànd ak yéen, fas yéene leen bégal. Lan ngay wax waa Chico?
Waa Chico daal si kaw si kanam. Maa ngi nuyu madame bu baax, yéen ñu baax ngeen, ku bëgg rek na leen di seetaan ak di leen suivre.
Ñaa ko yaay booy, nuyu naa la.
Waaw, fay naa la.
Tey nan ngay waajee li nga xam ne mooy bisu jigéen ñi?
Waa, xanaa préparé ko rek. Maa ngi ne di dagg mbubb yi pour suba, ndax jigéen ñi moom mooy lépp, ñoo jur góor ñu baax ñeeg ñëpp. Laaw la cat, macha Allah, jigéen ñëpp dañoo bëgg waa marché ngi ñëpp génn, ñëpp préparé ko nag, liggéey nag, te xam ne ñun ñoo moom bis bi, ñun la ko Yàlla jagaleel, ñu jox ñu ko.
Ñoom ñoo moom bis bi, ñoom la ko Yàlla jagaleel, ñu jox leen ko. Ba tax na foo gestu fu nekk gis jigéen ma ngay daan doole, muy gerte lu mu munti doon rek, jigéen ñaa ngi bay seen waar, xaaruñu lenn, liggéey rek moo leen ñor, dimbali njaboot gi. Ba tax na suba sunu yaay yee xewle. Ah, ba tax na sama yaay ji ni nga ko waxee, mbubb yi dagg nañ ko lépp, ñu ngi xëy fajar pour jigéen ñi. Yaay, looy wax waa Chico TV?
Waaw, yéen kontaan ci yéen rek, ndax nag macha Allah, laaw la cat, ba ngeen fi amee ba léegi kenn sonnatul, kenn jaaxleetul, ndax yéen a ngi liggéey liggéey bu baax. Yal na Yàlla yokk wér yi, yokk taxawaay bi, yokk liggéey bi. Kontaan nañ ci yéen, jàmm rek ngeen di am.
Booy, tey looy wax si bisu jigéen ñi?
Xanaa ñaan Yàlla rek, sama borom Yàlla def jàmm, yal na leen sama borom defal jàmm. Yal nañ ci duggee bisimilahi rahmaani rahim mi eggale ko alhamdulilahi rabbil alamina wa tabarakallah. Yal na nu jik, yal na jik sunu njaboot, yal na leen sama borom defal jàmm. Ñaan jàmm rek ci réew mi ak sunu njaboot, rawatina sama njaboot ak njabootu bépp jullit. Kenn ku ne loo bëgg yal na la ko sunu borom defal. Wasalaam, rawatina sama doom bu jigéen bi nekk ci aar bi.
Maam, tey bisu jigéen ñi nii, ban mbégte nga si am bu jotee?
Big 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 ba sama xol sedd wa tabarakallah, di ñaan Yàlla rek gudd fan gu ànd ak wér, ñu fekke ca tal ci mu jig nu, yal na nu jig.
Yal na Yàlla dàq misiba yëpp, ñoo di wa tabaarakallaa tawfiix yëpp, yal na nu Yàlla defal jàmm.
Lan ngay waajal tey?
Ah, ñun suñu journée la ñuy waajal, mooy 8 mars.
Ah, 8 mars bi ni nga koy waajalee?
Waa, gis nga, moom rek lañ am di.
Lan ngay wax sa mbokk jigéen ñi?
Ah, dama leen di wax encore une fois ñuy liggéey rek, parce que liggéey moom mooy lépp. Ñun amuñu lu dul daan suñu doole rek, loolu rek lañ am, wax dëgg Yàlla.
Tax na tey jii lan ngay wax waa Chico TV bi nga xam ne ñoo la tiimale micro bi di xool li leen neex, ngeen ñu toog seen i kër, ñi leen ñu indi li leen ñu neex, ngeen koy enjoy?
Waa, ñu ngi béggee waa Chico TV.
Nooy waajee li nga xam ne mooy bisu jigéen ñi, seen bis?
Waaw, le 8 moom beneen affaire la. Waaw, war ngeen ñoo góor ñëpp sagal ñu daal, ndax jigéen dafa sonn, jigéen ay yaay, jigéen ay jàppale kër yi, jigéen mooy yor xale yi, mooy def lépp. Kon nag jigéen normalement dafa am bis boo xam ne kon le 8 mars bi ñuy jagleel ñu ko, ngeen ñu war ñoo soutenir, jàppale ñu, xam ci fan lañ teg suñuy tànk. Waaw, loolu moom mooy loolu, jigéen ñi moom mooy loolu. Moom jàppale leen ñu, ndax fu mu nekk ni ku ko nat sa yaay rek, boo gisee jigéen war nga koo jël aj ko ca kaw, bañ koo toroxal, ndax loo ko def tamit xamal ne sa yaay jigéen la, te ñun ay jigéen lañu. Ñu bëgg rek ci barki Serigne Touba ngeen jàpp ci ba mu dëgër, ndax ñun tamit yéen rek la ñu am, yéenay sunuy càmmiñ, yéen tamit yéen rek la ñu am, yéenay sunuy jëkkër, yéenay sunuy papa, yéenay sunuy càmmiñ, ci yéen daal la ñuy bëggee. Waa, jeex.
Waaw, maa ngi lay doolee bégee bu baax a baax.
Yaay, maa ngi lay ziar bu wér.
Maa ngi lay doolee ziar wér wér.
Yaay, ni ma la fekkee nii si marché bi ngay daan sa doole, rawatina seen bis yéen jigéen ñi, suba nan nga koy waaj?
Ah, xanaa def ba mu baax rek, ndax ñun Sénégal dañoo xam teraanga. Ku ñu jox lu baax dañuy def ba mu ris mu gis, ku ñu jox la nga amit ñu seet nañu koy mottalee def ba mu baax, ndax suñu maam yi baax yi lu lañ ci bàyyi woon. Àddina amoon lu liggéey say doom añee ëllëg, te na la leeral li ngay def muy lu baax lu bon bu ko xeeb, fexe la sax ci mbaax, suñu borom bu la ko fayee ëllëg say doom nga mën a am ndam. Le 8 mars bii nag ñu ngi ñaan Yàlla ci barke Yonent bi, Marème Faye Sall lim ñu war a jàppalee ñun jigéen ñi ne ci waañ wi, Ablaye Macky Sall lim ñu war a jàppalee ñun jigéen ñi ne ci waañ wi, ñu mën a am ndam, suñu doom yi li ñu bëgg ci ñoom Yàlla defal nu ko.
Tey nag waa Chico ñoo doxantu ñëw seet si leen fii si marché bi, ndax yéen a xewle 8 mars bi, noo leen koy waaj?
Dëgg la, def nga lu baax sama doom, ndax yaa ngi def ci lu baax ci lu jigéen ñi. Jigéen ñi sonn lool nag, di daan seen doole, di liggéeyi, di xëy fajar, di teel a xëy tey guddee wàcc, te bëgguñu dara lu ñàkk fayda, nekk ci marché bi rek di kosti kosti. Jigéen ñi jàmbaar yaa ngi.
Njaboot rek a leen sonal.
Njaboot rek moo ñu sonal, moo ñu tax a toog fii.
Moo tax amoo leen lu dul seen bis bii nii, lan ngeen si wax?
Suñu bés bii la ñu am, di ko bége, macha Allah, di ko ñaan Yàlla nag ba ay déwéni déwén ñu yàgg koo féete, yàgg koo def, ndax jigéen lii rek la am. Wax dëgg Yàlla, yal nañ Yàlla jàppale, jàppale mboolem jullit.
Gis nga de, ñoo ngi nii, ma ne ko ñoo ngi nii di xëy rek, teel a xëy, guddee wàcc, parce que Sëñ Fallou bëgguñu dara ñàkk fayda. Ay lawbe lañ nag di yëngatu ci ay fer, macha Allah, ci la ñuy faj suñuy soxla. Fer yaa ngi nii waaye.
Sunu yaay yi lii la ñuy yëngu ñoom tamit, te duñu benn yoon, ndax ñu ngi xëy di daan seen doole, di nas seeni fet, di ko jaay si marché bi, ndax lan? Njaboot rek ba ñu toogaan. Ba tax na tey 8 mars bii nii sunu yaay yi rek a tax lu ñu mën ak lu ñu mën yëpp dañ koy def, ndax sunu yaay yi xew.
Waaw, di góorgóorlu nag rek, ma ne ko di góorgóorlu rek, di daan doole, ut lu ñu yóbbu njaboot ga rek, di ñaan Yàlla nag at miñ ko fekkee Yàlla nañ dund ba fekk ko ay ati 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 at, te Yàlla may leen xéewal yooyu yu ne gàññ, barke Sëriñ Fàllu.
Tey jii ma fekk la fi nga xam ne mooy marché Djiby Sarr, fekk la sa biir atelier ngay daan sa doole. Ñu ne bésu jigéen ñi tey 8 mars bi, loolee ñuy wax.
Asalaamaaleykum soxna si. Biñ sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi woy sama maam Serigne Babacar Sy, di wax yal nañ fekkee at yu bari ci barke Moustapha. En 8 mars nag bisu jigéen ñi la, te ku ne jigéen ni alal, ku ne jigéen ni am réew, ku ne jigéen ni lépp fépp lu ne fu ne nga ca. Kon nag tubaar fakkaal la, 8 mars bi moom kontaan rek lañ ci def tey, ñaan Yàlla fekke ko at yu bari.
Ku ne lan lay wax waa Chico TV yi nga xam ne dañuy fekk fu amul dara ñi def fa dara, fas yéene bégal askan bi, lan ngay wax waa Chico?
Waa Sikor TV, ah, kontaan nag, ndaxte lii coono cuune mënu ko. Su fekkee ñun jigéen ñi
Ñu ngi ci lépp ndax li ma la wax sànq rek, jigéen ay lépp. Su 8 mars ñëwee, ngeen ñëw di seet jigéen ñi, dañuy kontaan di gën a bëgg ak yéen, di ñaan Yàlla nag ngeen àgg fi gën a kawe seen jot. Macha Allah, man moom kon maay seen première fans, man Ndeye Seck.
May waajee 8 mars bi nag, bisu jigéen ñi?
Ah, ñu ngi koy waaj comme ñëpp vraiment. 8 mars moom, ku ko wax wax jigéen, te ku ne jigéen wax suñuy yaay, wax suñuy maam, wax suñuy ñëpp. Ba tax na ñuy sargal jigéen ñi suba incha Allah. Ñuy surtout man maa ngi particulièrement maa ngi wax sama yaay bonne fête de 8 mars. Vraiment femme battante, jigéen boo nga xamante ne chaque fois yaa ngi ko gis muy daw ngir njabootam. Yaay yëpp, du ma ne sama yaay kese, ndax jigéen ñi da ngay xëy fajar nga gis leen ñii ci marché bi, ñii ñu ngi fii, surtout seddaay bi ak moment bi mu metti torop, te teewul ba tey mooy loolu, kenn du leen kii. Mënuma wax nag, mais sama xol moo fees.